Ak muslaay gu am solo la, muslaay goo xam te ne képp ku ko def moom di nga mucc ci yi nga xam ne maa ngi ko waaj a lim. Kon bëgg nañ baa ñoo gën a dem si yaatal gi rek comme niñ ko baaxoo defee. Bu fekkee ni da nga bees si chaîne bi te abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification bi, su ko defee vidéo bu dugal nga bokk si ñu ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit lu ci am solo lool la, partagé ko ndax ñu baree bari man sa jot. Soo amee looy laaj mën nga ko bind ci commentaire yi, boo amee ci xalaat tamit mën nga ko bind ci commentaire yi. Waaw, kon daal di ñëm ci jublu ndax keroog rek am na ko doon laaj bayra, kon xam naa ni kooku kon moom naa teewlu fii tuuti rek, danañ ci ñëw incha allahu rabbi ci wàllum bayra, dañ ko indi leeral ko suñ kamtaay kàttan, ndax bayra daa am ay façon façon, moo tax dañuy bu ñuy joxe bayra wala dara faaw ñu segg ko seggaat ko xool yi nga xamante ni moom la ñuy joxe ci public yi, ndax am na bayra yoo xamante ni moom comme ay saaru noob la, yooyu kenn du ko mën a joxe si nga xamante mooy public, ndax néew na rek.